Jaajëfal Daaru Caam ci xibaar boobu. Nguuru réew mi nag yëkkati nañ lu toll ci 450 scholarship, ñu daal di ko àggee ay ndongo daara pour ñu dem jàng ci université bi nga xamante ne moo nekk fii ci biir lii di réew mi. Lu toll ci 450 scholarship ci bachelor's degree programmes yi am ci university bu réew mi, mu di University of the Gambia ak li daara bi nga xamante ne moom lañ gën a xamee ci University of the Applied Science, Engineering and Technology. Yooyu yëpp ay daara la yi nga xamante ne ni nguuru réew mi am na ay scholarship yi nga xamante ne joxe nañ ko si pour ndongo daara yi mun a dem yokk seen njàng ci biir réew mi. Ñu teewlu si Omar Tunkara.
Nguuri Gambia bi jaarale ko ci jëriñ bi nga xam ne moom lañ dénk jàng mu kawe mi, mooy Ministry of Higher Education, Research, Science and Technology, ñu ngi jàppale nag lu toll ci 450 xale yi nga xam ne ay jàngkat lañu pour nag ñu continuer seen i njàng mile fële ca University of the Gambia ci fànn yu wute, ndax kenn ku nekk si ñoom daanaka ñu bari si ñoom ñu ngi ut bachelor's degree ci programme si nga xam ne nag ñu ngi koy jàng. Ba tax na nguur gi nee nañu scholarships yi nga xam ne nag ñu ngi koy kati mooy njàng mi nga xam ne nag ñu ngi koy fayal xale yi le. Li tax ñu daal di koy def moom mooy pour jàpp xale yi nga xam ne nag jàpp ne ay borom xam-xam lañu, pour téye leen nag ñu nekk ci réew mi ñu des file, waaye tamit ñu yokk seen xam-xam ci fànn yi mel ni wàllu science, wàllu technology, ba ci wàllu engineering ak wàllu li di mathematics. Mu nekk ay fànn yi nga xam ne jàpp ne nguur gi dañ ko itteel bu baax a baax. Bokk na tamit ci pexe yi nga xam ne nag ñu ngi koy lal pour mun a dooleel wàllu technologie bi nag fii ci biir réew mi, pour fàtta pax bi nga xam ne nag moom moo si nekk, mooy ne nag ne nañu jàppale neen xale yi la pour ñu dem continuer seen i njàng bi ci University of the Gambia ba si wàllu lii di infrastructure ak wàllu lii di engineering. Ministry of Higher Education, Research, Science ak Technology nee nañu daal di nañu tabax li nga xam ne nag moom mooy university, béréb boo xam ne nee nañu foofu nag mën nañ fay jànge li ñu ooy applied science, dinañ fa mën a jànge engineering, dinañ fa mën a jàngee technology. Mu nekk ay fànn yi nga xam ne dañ ko garanti ne yooyu nag dañ koy dooleel li nga xam ne nag moom mooy xale, fayal leen ko pour ñu mën a def continuer seen i njàng yi foofa. Ministère bi nag nee nañu fànn yi le daanaka ëpp doole si yooyu, bu dee 100 la, 65 yi yëpp yooyu nag nguur gi nag ñoom ñoo ko nekk di fay ci wàllu lii di scholarship bi le. Scholarship bi nag nee nañu dafay gën a yokk tamit xam-xamu li nga xam ne nag moom mooy xale yi. Te beneen fànn bi nga xam ne tam bëgg nañ see jublu moom mooy docteur yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci lopitaan yi, ndax nag docteur yi ak public health officers yi, mooy nurses yi, nee nañ ñii tamit nag pare nañ pour jàppale leen pour bu ko defee bu njàngee ci université bi bañ pare ñu mën a dem nag jàppale nguur gi nag ci dex yi, parce que nag gis nañ ne ci kaw gi am na lopitaan yi bari yi fa nekk yi nga xam ne tey jii amuñ li nga xam ne nag moom mooy ay docteur. Loolu waral na ba ministre bi nee nañ dina am nangutoo boo xam ne dinañ ko xaatim seen diggante ak xale yi nga xam ne ñu ngi fayal gaay yi ñuy dem jàngi ci université bi, pour nag bu ëllëgee bu ñu jàngee ba ñu wàcc seen i njàng mi nag ñu fayee ñu daal di koy njëkk a njëriñagum li nga xam ne nag moom mooy réew mi balaa gaay di dem njëriñ ki nga xam ne nag moom mooy keneen. Nee nañ nangutoo boobu nag dafay doon li ñu ooyee agreement boo xam ne dafay dox si diggante students yi ak ministre bi, mooy jëriñ bi. Mel nii daal képp ku si jàng ba nga pare te fekk nguur gaa la fayal, boo jàngee ba wàcc rek da nga am pour liggéeyal nguur gi. Bu ko defee nag nguur gi tamit ñu aju ci wàllu di docteur yi, ñoom it mën nañoo jàppale gaay yi ci wàllu lopitaan yi nekk ci réew Gambia. Bu ko defee nag jafe-jafe bi nga xam ne nag moom moo am ci fànn woowa ñu mën koy génneegum, te lii yëpp dafa bokk ci li waral ba tey ji ministre bi jóg pour fayal xale yi ñu dem jàng ji ci University of the Gambia ndax ñu mën a njëriñ seen réew. Omar Tunkara, Star TV News.